Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama gars yi, ñëwaat naa ci dossier ak benn cri de cœur ci justice bi ñi fa nekk nii. Bon, xaaral ma commencé ci FERA, Fonds entretien routier autonome bi nekk Koudiri, commune de Koudiri, département de Koudiri, nekk Tamba. 11 mois fay ñu leen seen salaire, 11 mois. Man xam nga lan lay laaj? 11 mois yi, am na inspection du travail? Xanaa mosuñu fa dem xool ñi xam ne ñii kenn fay leen seen salaire? Ak FERA, damay laajte ndax ñoom amuñu budget bu ñu leen di votel jox leen ko wala lan? Dañu bëgg xam quoi, ndax FERA amul xaalis quoi, amul xaalis. 36 employés mënoo leen fay, ñii nettoyer ay tali, di nettoyer mbedd, di nettoyer mairie fu ne, ay père de famille, mère de famille, ay jeunes, sàccu ñu, demuñu, dikkuñu, yalwaanuñu, di daan seen doole. 11 mois fayu ñu leen seen salaire. Directeur waa APR nga fa tegoon, mi ngi tudd Pape Ibrahima Faye, di frère Marème Faye Sall, moo fa nekkoon. Xaalis bu fa ñëw yëpp ak benn femme bu sant Ndaw, raqu Mouhamed Ndaw Tyson la, dégg naa. Mais Pape Ibrahima Faye bi moo doon directeur bi. Xaalis bu fa dugg mu ni ko tongaaj. Léegi wax lañu, dañuy laaj autorité yi fi nekkoon nag, yi fi nekk nii, ñu wax ñu ndax FERA amul xaalis quoi, amul xaalis. Ak FERA ndax amul budget? 36 employés di leen xëyloo suba teel, samedi, jour yëpp, di leen nettoyer loo mbedd bi yëpp. Ñu nekk Koudiri, Tamba, Koudiri ca département, di nettoyer partout. Mais ngeen toog 11 mois te tabaski bi di jege. Mois de mai passé lañu ko jëlaal salaire, weeru koor weesu na fi ba tabaski ñëw. Maa ngi interpellé nag directrice bu bees bi, madame Seynabou Diop. Ban la fa tegee mat un mois ak yooyu. Man damay laaj madame Seynabou Diop, ndax dem nga gisanteeg travailleur FERA yi, waxtaan ak ñoom? Ndax teg nga dara seen loxo lu leer? 11 mois amuñu salaire te tabaski bi ngi ñëw. Pape Ibrahima Diop bii, 11 mois, at ba yëpp war nañu auditer li xew foofu. Lu fa luubal ci xaalis dara, justice war na wax ak moom, teg ko loxo, parce que 11 mois ay doomu jàmbur di liggéey matin, midi, soir, nga jël seen àq ni ko dongaaj. Ndax Macky Sall, ndax sa sœur mooy jabaru Macky Sall, frère Marème Faye Sall la, te dara du ko ci fekk. Léegi nguur gu bees la foofu, dañ ko war a auditer. Lu mu def li fi bàyyiwul ñeneen ñi du ko fi bàyyi. Fu mu dugg ngeen loqati ko, mu loqati xaalis bi teg ko. Te maa ngi interpellé madame Seynabou Diop, ministre bu bees bi, defal la tout sa két lay kàttan nga lijjanti problème ñi, ndax tabaski bi ngi ñëw. Mère de famille nga, ay père de famille lañu, ay mère de famille nga fa ak ay jeunes, ñu dajale leen seen xaalis fay leen ko. Loolu jigul sax dëkk, àq la. Ak inspection du travail, fan lañ newoon tout ce temps là? Fan la nekkoon? Ministre Yankhoba Diémé, yaay ministre du travail, gis naa waa FERA bu Kaolack, bu Saint-Louis, 8 mois, 7 mois, ñoom ñëpp a ngi jooy salaire. Mais dañ bëgg a laaj ndax waa FERA amuñu xaalis wala daanu ñu leen voté budget wala lu xew ba ñoom ñëpp ñu amee leen. Fépp nekk FERA, pare leen def seen benn regroupement bu ngand, da ngeen war a tabaski, on doit vous payer tout votre argent. Nguur gu bees gi nag laay waxal, ndax ñi fi jóge na ngeen audité, ñu loqante xaalis bi, ku ka lekk di nga ko wàccu, génnee ko teg ko sur la table. La balle est dans votre camp. Mais madame Seynabou Diop, yaay directrice su FERA bu Koudiri, defal la tout ba ñuy tabaski. C'est honte, ñoom ñi ñëpp di tabaski, ñoom duñ tabaski. Ay kilifa fa ne di liggéey. Lii nag message buñ leen envoyé la, te nguur gu bees gi nag laa ko envoyé. Ñi fi jóge moom bay boo na justice def liggéeyam, mais ñi fi nekk ñi nan def lu tout ba régler problème bi lu mu gën a gaawee, comme ni ñu réglé que yeneen problème yi. Loolu laa bëggoon wax tey ci FERA. Ñu avancé tuuti, ma ñëw ci cri de cœur justice bi. Sénégalais, yéen laay waxtaanal. Non, dañuy waxtaan quoi, ñun ñëpp ñu toog xalaat ak suñu xel. Xam nga bu ne justice, ni naan Émirat laa ne nekk ci justice. Justice, ni naan leen njiitu réew amul njiitu réew bu war a am fit ñame justice ba ngay xool bay commandité justice naan ko néeg néeg ni justice di ko def. Léegi ma posé leen question: Ñu waxtaan. Procureur Ibrahima Bakhoum du moo fi noonu affaire Mame Mbaye Niang yu ñàkk fayda yi ci ay fenn neen lu am, mu taxaw en tant que procureur di kàcc, def lu dul dëgg, naan nanu tëj Sonko 2 ans ferme, 2 ans plus un an ferme, 200 millions amende. Juge bi ànd ak moom def amende bi. Ok, procureur Abdou Karim Diop du moo fi nekk nii, moo accusé woon waa Pastef, moo toogoon yor liste, def ay montage vidéo amateur. Un procureur de la République def ay montage vidéo amateur, mel ne xale buy jàng ak mukk montage, naan Sonko nee na ku jur sa yaay, ku dee sa yaay juraat. Sonko nee na ay kàcc kàcc. Xam nga dëggaam ak fen, fen na fen na fen ba toog li mu fen yëpp anamu dara amul kuñ ci jugé, amul kuñ ci taxawal à la barre, dara. Kooku moo fi nekkaat nii, maa ngi ñëwaat ci moom. Nga ñëw ci Amadou Diouf. Amadou Diouf mooy procureur bi nga xamante ni taxaw toog naan François Mancabou ñi ngeeg vidéo yi, dafa mbëkk grille bi 13 minutes, moo ko yóbbu dans le coma, moo tax ni mu feer, moo ko rey. Maanaam mbëkk yooyu mu doon mbëkk grille bi, nga ni garde à vue am ko war a toog di ko garder, ay vidéo surveillance am, nga ni 13 minutes, kooku à la barre la war a taxaw, génnee vidéo 13 minutes wane ko par force, parce que nit a dee. Kookoy procureur ñu ni. Ok, gi ñëw ci Serigne Bassirou Gueye, ki bokk enquête interne de la gendarmerie, kuy falsifier ay enquête, kuy jël ay dossiers di ko monter, kookoy procureur ñu ni. Nga ñëw ci Mamadou Seck, monsieur troisième cabinet, monsieur mandat de dépôt, ennemi numéro un Pastef. Foo bokk Pastef, mandat de dépôt, amul instruction, amul dara, mandat de dépôt. Kooku mooy Mamadou Seck. Maa xam Diallo, xam ngeen kook Sonko, ñoom ñooy gërë yi, nee nañu loo indi dañuy dóor mu daanu. Waa léegi ngeen ni da ngeen di réformer justice, dañuy waxtaan quoi. Sénégalais ngeen déglu ñu xalaataat. Man xeetu nit ñi, xam nga li tax ma jëppi leen, ma ñëw ci affaire Bah Diakhaté. Yow Abdou Karim Diop, du yaa fi taxawoon ji lépp ba pare, yaa fi nekk nii pour l'instant, jóge goo fi te di nga fi jóge. Yow du yaa fi nekk nga ne procureur bu diñ nga, bu respecter justice, bu wóolu li ngay def. Yow ku mës a ñëw nga yóbbu ko instruction. Lan moo tax Bah Diakhaté yóbboo ko instruction? Ah, parce que nguur gu bees a toog, justice bi léegi day jub. Ah, kon yow matoo procureur, tu es un corrompu, matoo procureur, mérité woo nekk procureur. Maanaam président de la République bu ñëw nga mel ne son image, keneen ku ñëw bu changé nga changé ànd ak moom, et c'est vous qui incarne la justice. Tey yaay woote naan Bah Diakhaté def nga ni ko directement jugement, te Bassirou Diomaye ba mu waxee dafa leer nañ ñi, dafa bind, nga ni instruction, tëj ci kaso bi, fàtte ko. Nit dof saaga jéggalu, nga ni déedéet, instruction, tëj ci kaso bi. Te ñooñ li ñu def dafa leer nañ, flagrant, nga war ko yóbbu flagrant délit, ñu jugé ko, nga ni déedéet. Mais Bah Diakhaté moom flagrant lañ koy yóbbu, ndax moo la daan défendre ci plateau yi. Comme moom flagrant dañ koy jugé direct. Ok, Doro Gueye lu mu def? Jaay ay parcelles yoo xamante ne existé wul, jël ay milliards jàmbur lekk. Macky Sall ànd ak moom, mu ñu déposé ko plainte, gars yi faale ñu plainte bi, mu toog di lëmbe. Kon kooku sax ngeen ko yóbbu instruction? Kooku du ngeen ko tëj ba damm ci caabi ji, xam ne dafa téye nit, lekk alalam ba pare, maanaam sàcc sàcc aw ma terrain, mais damay jël sa xaalis toog maa tey. Ah, kooku léegi lan la ci justice di def? Man laay xaar nii, ndax da ngeen naan non, day avance, day fay. Ay waay, loolu mooy Sénégal. Sàcc xaalisu nit, lekk ko par force, dan maa protéger, léegi protéger tuñu ma, non garaal, mën naa fay, ñu arrangé. Ah, justice boobu nag lay xaar. Ñii ma fi lim, bu nekkoon ay vrai procureur loon, ay vrai homme de justice, faalewuñu Bassirou, faalewuñu Sonko. Bah Diakhaté bu ñëwee instruction lay dem, du dem sax ay, du dem ay affaire flagrant. Da ngay def na nga daan def ñële nga koy def. Bu nekkoon ay góor ngeen, bu doon vous êtes des vrais hommes, lañ daan def la, on va continuer à le faire. Mais justice boo juge yoo xamante ne ak procureur gu nguur gu ñëw nga ànd ak ñoom changer couleur. Xam nga nit ñi jaruñu sax taxawal ñii seen nekk noonu ci justice bi. On interpelle le président de la République, le premier ministre et le ministre de la Justice. Ñii ma lim nii, procureur yi ak juge yi, ils méritent pas de rester là-bas. Tu dois les dégager eux tous, parce que juge yow ni nga mel ministre de la Justice, ñëpp la naw.
Nguur gu ñëw imposé la nga ni non. Ñoom nag dañ leen doon manipuler, ñooñ ngeen fay bàyyiwaat ñu toog. Non, ça c'est de la honte. J'ai très mal au cœur. Mënuma gis ñii, ces corrompus là nekk foofu. Wasalaam.